Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi wéy di ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne liggéeyub Serigne Touba Xaadimu Rasul la. Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke mi fi nekkal Serigne Touba jox ndigal li Serigne Bassirou Diène moom Serigne Naar Diène mi nga xam ne tey jii mooy jëwriñu kër Serigne Naar. Ñu ñaan sun borom guddal fanam lool, dolli ak wéram. Waaye nag bi mu jotee ci ndigal li muy tool yoo xam ne Cheikh Mahamadul Bassir moo koy bayal Serigne Touba, lam njëkk a def mooy dem ci kilifaam di jëwriñu kër Serigne Issa Diène, di Serigne Cheikh Alim Diène, yëgal ko ko, moom it mu yëgal ko mbooleem njabootu Serigne Issa gépp, ñu dégg communiqué yi. Tey jii nag mu yabal fi doomam mu ñëw teew ànd ak Serigne Bassirou ci liggéey bi. Ñu fas yéenee taatan rek kaddu yoo xamante ni buñ ko déggee.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi ak Cheikh Mouhamadou Bassir ñu sëñ ñaar mi nga xam ne si mooy jëwriñ liggéey bi. Moom la sëñ Muntaxa jël liggéey ba teg ci loxoom, mu koy taxawee nag magam ji baax ja daan taxawee mu sëñ Sidi Diène mu fa wuutu. Ñaan suñu borom dolli ko njëggal ak yërmande, dolli ko ay leer, taas na ci barkeem. Di nuyu mboolem kilifa yi ñu fekk yëpp nag, jiital sëñ ñaar sëñ Basiru ak sëñ Souhaïbou Diène Ibnu sëñ Naar, an ma ànd ak sama rak sëñ Maam Cheikh Diène mu sëñ Cheikh Alim Diène, ànd ak tamit sëñ Baara Sourang muy xalifa sëñ Cheikh Sourang, ak sëñ Abdou Ka mu sëñ xalifa sëñ Abdou Baax Ka, ak mboolem yeneen taalib yi ñu àndal, ak sëñ góor ak nga xam ne si ñoo jëwriñ ba jëwriñ bokk ci daayira bi sëñ Cheikh Alim ak mbokk yeneen mbokk taalib ak i donga. Kon nag sëñ bi nee mi ngi leen sant, di leen gërëm, di leen baam, di leen jaajëfal ci liggéey bi, di ñaan lépp luñ ci def tamit ñu dëppoo ci ak ngërëmu sëriñ bi. Sëñ Basiru mi nga xam ne si moo ko taxawee tamit, ñu ñaan suñu borom gën ko fa yàggal, sëñ bi gën koo kàttanal ba lépp lu mu yéene ci yoonu sëriñ bi moom mu yàgg koo ànd ak mbokkum taalibe ak mbokk taalibe yi. Nga xam liggéey bi yoonu Sëriñ Tuubaa bi nii rek la, ndigal moom dafa mos a jóg, dañ koy fekkoon ci mag ñi ba nu meese ci jamono ji ñu toll nii. Te li fi nekkoon rek mooy continuer di fi nekk ba tey. Sëñ bi nee mi soññu taalibe bi ñu gën a góorgóorlu rek, gën a takkuwaat ci liggéeyu sëriñ bi. Xam loolu mooy suñu njariñ tey, mooy suñu njariñ ëllëg. Maa kàddu yi moom dañ ko mënuwul, waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ñu ànd ci liggéey bi dañ ko daan defe wi sëriñ bi nekkee, noonu la ñu àndewaat mbooloo mépp ñëw wuyu si ci kilifteefu sëñ Basiiru Jenn moom sëñ Naar, mu def ko ci ndigalul sëñ Muntaxa, ànd ko njabootu kër sëñ Naar Jenn gépp, ñu àndandoo ñoom ñëw niñ ko daan defee rek bi fi sëñ bi nekkee. Fas yéene daal ñun amuñu lu dul ndigal, ndigal rek lañ am. Fu ñu ko dégg daal lépp luñ ci war a taxaw ak luñ ci war a def danañ ko def, ndax ci loolu rek lan ñu yar, moom rek lan ñu xamal, te fa suñ yéenee jaar ci waneen yoon wudul woowu. Ñuy nuyu sëñ Naar mi, du nuyu njabootu sëñ Sidi gépp, ñu ngi fi, bàyyiwuñ kenn, kenn manqué wut. Sëñ Mbàkke ngi ci tool yi, sëñ Basa ngi nii, ñun ñëpp kenn manqué wut. Xanaa ñu Yàlla dogal ñu génn réew mi daal ñoo fi nekkut, waaye njaboot gi kenn manqué wut, ñëpp ñëwoon. Niñ ko daan defee sëñ bi daal noonu lañ ko defee, fas yéene ànd ko kilifa yi ba fam mu jeexe ñu ànd nangu ndigal. Luñ fi daan def daal fas nañ yéene danañ ko def niñ ko daan defee, ndax liggéey bi moom benn la, liggéey sëñ Tuubaa la rek. Nin ci daan nekke daal ak nin ci daan taxawee noonu rek lañ ko fas yéene defee. Waaw, taalibe yi ñëpp wuy si nañ, ñu jógee Kajoor ñëw nañ, ñu jóge Touba ñëw nañ, ñu jóge Ndakaaru ñëw nañ, kenn manqué wut. Wax dëgg Yàlla nañ daan taxawee taxawee nañ noonu. Waaw, ñuy sant Yàlla nag, di ko gërëm bu baax ci defal gi ñu defal tawfiix ba séentu gi ñu ko doon séentoog yëpp ñu egsi ci nii ba liggéey bi daanaka mu ngi ci cat li. Xam naa am nañ yaakaar ni li fiy desati daal taxul mu bari. Xam naa ay jëli gerte gee ngooñ meeg yooyu moo fi des. Lépp nag pastéefum nit ñi rek, ndax démb leen fi ñëw, démb leen fi ñëw, waaye pastéefum nit ñi ak seen taxawaay moo ko waral. Waaye nag sant Yàlla rek, ndax bépp liggéey boo xam ne mos naa jaar ci njenne jamono yi si Isaa ba ci sëñ Baara sëñ Naar, nii rek lay mën a demee. Nit ñi foo leen woowee dana wuy si, te lu di liggéey it xam nañ ni moo leen fi andi, noonu lañ ciy taxawee. Wax dëgg Yàlla taxawaay bi mën na sëkk. Ñuy sant bu baax a baax nag, di ci fàttaliku nag suñ jëwriñ de, suñ sëriñ ba, suñ waajur ji muy sëñ Sidi. Amuñ lu dul moom, xamuñ lu dul moom, jëppuñ ci ku dul moom. Nam jàppe woon ci sëñ Naar, fam tegan sëñ Naar, nam ko taxawoon, noonu rek lañ fas yéene nekk ginnaawam. Lépp luy suñuy jéego ci àdduna, lu dul yoon wam ñu jaarale woon ak lam nekkan, fasunte yéenee jaar. Mel na mbir mu dul mbiram it du suñ mbir. Ku dugg ci sëñ Sidi dugg nañ ci yow, ku génn ci moom génn nañ ci yow, ak ku mën a doon nag. Sëriñ Sidi laa am, moom la sëñ Naar am, moom la kaneen ak aneen am. Ku ne ci sëñ Sidi ñu ngi ci yow, ku nekkul ci sëñ Sidi nekkuñ ci yow.
Ndax noonu rek la doxee woon. Lu dul sëñ Naar musu cee xëy, musu cee gont. Kon nag ginnaaw ñun la bàyyi ginnaaw, luy mbiram mooy suñ mbir, lu dul mbiram du suñ mbir. Ci loolu daal la nekk, ca ci lañ sax, ca ci lañ fas yéenit, duñ ci jóg mukk. Ñuy sant mbooloo mi ñëpp, di gërëm ñëpp ci taxawaay bi ak wuyu si gi. Ñaan Yàlla daal lépp luñ fiy séentu, Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal goo xam ne sax dina kawe suñ jort, ci barke Serigne Touba, barke Cheikh Issa. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.